الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة يوم الدين. أما بعد، kon mbokk yi ñuy déglu ci suñu émission Alfatawa fi ilmi alxadis, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi dellu si waat suñu beneen émission farañ fàcce laaj yi nga xam ne ñoom ñoo fi dikk ci aju ci wàllu xadis, di ci ànd ak comme niñ ko aadawoo defee suñu sëriñ, suñu kilifa di cheikh na docteur Mouhammad Bamba Meng, xafidahullahu wa raahu, ci émission bi. Bu ko defee li ñuy def rek balaa ñuy guddal, dañ koy jox mu daal di nuyoonteeg mbokk yi. Bu ko defee bu ñu paree ñu daal di yàlla ci li aju ci laaj yi nga xam ne ñoo fi dikk ci semaine yi weesu. Kon yaa docteur, tafaddal mashkura.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammad sayyidi alawalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ne nii ñooy topp barnaamaju Alfatawa fi ilmi alxadis, ku si nekk turam ak santam, di nuyu muqaddimul barnaamaj Cheikh Ahmed Bachir Diouf, di leen dalal, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq ba ñu mën fee wax loo xamante ni njëriñ lay doon si ka kay wax ak képp koo xamante ni dina dégg kàddu gi. Wa jazakumullahu xayran.
Barakallahu fikum ya cheikhana. Kon dañuy jàll ci laaj bi nga xam ne mooy laaj bi njëkk bi ñëw. Cheikh bi gi dafay laaj, nee na dafa daj ci ñaari xadis. Xadis bu jiitu gi mooy xadis gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullu ummati muafa illa al mujahirin. Mu ne foofa suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cay wax ne xeet bi yëpp suñ borom daf leen di muccal ba mu des ñi nga xam ne dañuy fësal ak tamit di wone seeni bàkkaar ci biti. Mu ne beneen xadis tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ëllëg yowmal qiyaam dana am ak kuréel goo xamante ne dinañ ñëw, seeni jëf yu baax day mel ne jabalu Tihaama, waaye dañ koy màbb ba duñ ci jëriñu ci dara. Mu ne bokk na la nga xam ne moo sabab seen mbir moom mooy ñoom bu ñu wéetoon ci ruq yi dañ daan ba bàkkaar, maanaam dañ daan tàbbi xotti war may borom bi subhanahu wa taala, tàbbi ci ay bàkkaar. Mu ne ñaari xadis yooyu moom bi mu ko xoolee dafa mel ne dafa am taarub ci biir. Mu ne woon daal da caa bëgg ay farañ fàcce ci xadis yooyu.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. Laaj boobu liñ ciy tontu mooy xadis bi nga xamante ne ni mooy wax naan kullu ummati muafa illa al mujahirin. Xadis boobu xadis la boo xamante ne ni Buxaari ak Muslim solo nañ ko si xadisu Abi Hurayrata radiallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jàngale foofu naan sama xeet bi yëpp dañ leen di muccal, dañ leen di jàmmal ba mu des ñey def bàkkaar di ko biral. Mu tofal sa ne wa inna min almujaharati an yacmala arrajulu billeyli camalan thumma yusbixu wa qad satarahu allahu fa yaqul ya fulaan amiltu albaarixata kada wa kada. Mu ne bokk na si biral lu ñaaw mooy nit ki def ab bàkkaar si guddi, fekk ne ba mu koy def suñu boroom suturaal na ko, mooy bàkkaar ba digganteem ak boroomam la yem, waaye bu xëyee day wuññi suturaam di wax naan yow diw, man de démb man maa def lii ak laa. Kon loola bàkkaar la boo xam bàkkaar bu grave la, moo tax yenn saa sam di ko moytandiku xeetam wi. Est-ce que xadis booba day dàquwanteeg leneen beneen xadis ba nga xamante ne nii ñëw na si Sunan Ibni Maaja ak Tabaraani di xadisi Sawbaan? Foofa ma ngay wax di nettali seen saa sam di wax naan am na ñoo xamante dañuy ñëw kër yowmal qiyaam, seen yu baax day bëri lool ba tolloog montagne Tihaama. Mu ne waaye Yu baax yooyee suñu boroom da kay naxasal ba du leen jëriñ dara. Sawbaan ne ko sifhum lana aw jallihim lana, mu ne leeralal ñu ñooñu ñooy ñan, xatta la nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Mu ne waxal ñu ñooñu seeni melokaan ba ñun duñu bokk ci ñooñee, fekk ne bañ say bokk xamuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax naan mooy ñi nga xamante ni buñ wéetoo ormay boroom bi dañ koy xotti, dañ koy xotti. Est-ce que am na dàquwanteel? Ñaari xadis yooyu amul dàquwanteel, ndaxte jëmmi mucc ci li nga xamante ne nii moom mooy bàkkaar bi nga xamante ne ni moom la xadis Abi Hurayra di leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan sama xeet bi yëpp muafa, dañ leen di jàmmal, dañ leen di muccal. Foofa mucc ga ñuy mucc, yonent bi leeralul ban façon mucc la, ban façon mucc la, ndax mucc la ci mbugaluk suñu boroom keroog yowmal qiyaam, wala ndax mucc la ci lañ leen war a teg ci daan ci kërug àdduna gañ nekk. Ndaxte am na bàkkaar yoo xam ne nit ku bu ko defee islam dafa am daan bu mu ko war a teg, comme nit ki njaalo, su dee ku sange la dañ kaa war a rey, su dee koo xamante ne nii amagul soxna wala amagul borom kër dañ koy dóor 100 yar. Loolu ab daan la woo xamante ne nii islam moom moo ko teg ci ndoddam. Ki naan sàngara it noona, am na daan bu ko war, ki rey it noona. Kon ki def bàkkaar bu ni mel, boo xam ne bàkkaar bu mag la, te fekk ne suñu borom suturaal na ko, bu génnee wuñu suturaam joojee, kooko nekkatul ku ñuy jàmmal, nekkatul ku mucc. Wala boog mucc ga day nekk mucc ci meruk suñu boroom, meruk suñu boroom fii ci àdduna wala fële ci àllaaxira. Kon dara leeraluñ ko ci, waaye li mu wax daal mooy ne kii biral ay bàkkaaram kooku muccul. Ñi ko doon tamit mën naa nekk ñàkk a mucc ga mooy ci làmmiñu nit ñi, mooy nit ñi dañuy dëñ di nit ki buñ fekkee ne nit ñi xamee wuñ ko ay bàkkaar, duñ taqal dara ci deram, waaye buñ xamee ne kii def ko bàkkaar la, société ba may nekk da ngay gis ne der ba day yàqu. Kon jëw gañ koy def sax foofa dafa mel ne kon suñ déggee xadis bi mën naa am ku tàbbi ci deram di ko jëw, moom moo ko yóbbee boppam, ndax moom moo wuññi suturaam ba leeral ay bàkkaaram ba nit ñi mën a xam bàkkaar yooyee, mën kaa jëw ba yàq deram. Kon kooku mënta mucc. Kon comme que mënta mucc nag te leeralul ban façon mucc la, duñ wax ne dafa am contradiction xadis ba nga xam ne xadis Sawbaan. Xadis Sawbaan moom la muy leeral mooy ki nga xam bu wéetee moom day xotti xormay borom bi, kooka suñu boroom da koy mere su fekkee ne tuubul si bàkkaar booba. Su tuubul si bàkkaar booba ba jàkkaarloog boroomam kere yowmal qiyaam, loola lu mu mënti indi si lu baax loola du ko jëriñ, loolu du ko jëriñ. Kon jëmmi wéetu xotti xormay borom bi loola lu xaraam la, du dagan ba mukk. Waaye nag ba ko nit ki defee ba noppi fekk ne Yàlla suturaal na ko nag, na góorgóorlu suturaal boppam, jéem a tuub dellu si boroomam. Loolu la xadis Abi Hurayra di leeral. Su fekkee ne nag dafa bàyyi loolee yëpp jugee fa di wuññi suturay boppam, kooko mënut ko mucc, deram dana yàqu. Ni ko doon tamit suñu borom mën na kaa mere keroog yowmal qiyaam, mën na kaa mere fii si àdduna, waaye it loola mën naa dem ba ñu yóbbee ko bañ teg ko daan wa nga xamante ni moom la yellool. Wallahu aalam.
Jazakumullahu xayran ya cheikhana, tontu li leer na. Ki dafay laaj ba tey cheikh bi nee na xadis yi lay laaj ndax wér na. Mu ne ndax xadis bi nga xam ne dañ cee nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala xiina yusbixu, nee na képp koo xamante ne ba mu xëyee dafa wax ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya. Mu ne ndax loolu aw xadis la boo xamante ne xadis bu wér bu bàyyeekoo ci suñu borom la buy jàngale zikr boobu. Nee na am naka noonu tamit xadis bi nga xam ne dañ cey nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy wax ne allahuma inni ushiduka wa ushhidu xamalata arshik wa malaikatik ba ñaan ga jeex, nee na ndax tamit ñaan googu ñaan la gu wér goo xamante ne bàyyeekoo na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy zikr goo xamante ne mënees nañ koy wax bu ñu xëyee ak bu ñu gontee.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. Bu dee xadis bu njëkk bi muy xadis bi ñëw si sunanu Tirmidi, foofa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ci xadisi Sawbaan Képp koo xamante dafa wax ba mu nekkee ci ngoon, raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin nabiyan, képp koo xamante bu ngoon jotee dafa wax wax ji, nee na kaana xaqan ala Allahi an yurdiya, loola dana nekk àq joo xamante ne nii suñu boroom dana ko gërëm loo, wala boog dana ko gërëm keroog yawmal qiyaama. Xadis boobu Tirmidi soloo na ko ak keneen ku du Tirmidi, waaye xadis ba wérul si càllale booba, ndaxte boo xoolee ci càllale ba am na ku ñaan Saïd ibnul Marzuban, moom ma nga ca biir càllale ba, te borom xam-xam yëpp a dëppoo ne ay xadisam du wér. Waaye nag bu ñu nee càllale bi wérul, loolu firiwul ne xadis ba ñàkk dafa ñàkk wér, ndaxte am na ay seede yu mën a dëgëral xadis bi. Bokk na sa yakay seede mooy xadisu Abi Salaam, moom ma ngay nettali di jëlee si ab saxaabi boo xamante ni nii biraluñ tur wa, waaye moom daf ne kenn koo xamante ne nii ànd na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romboon si jàkka ju nekk Xims, ñu ne ko haada Xaadimu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne kii de moom min daanu Yonent bi daana liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bokk na si àndandooram yi. Biñ ko waxee loolu moom Abu Salaam, biñ ko waxee loolu mu daal di jug, nee na fa qumtu ilayhi, ma daal di jug jëm si waaja ne ko xaddisni xadisan samictahu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa yatadaawaluhu baynaka wa baynahu rijal. Mu ne xabaar ma wala boog nettali ma ab xadis boo xamante ne nii yow yaa ko jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct, kenn doxul sa digganteeg moom, ndaxte saxaaba yi am nay xadis yoo xamante ni duñ ko fekkee, waaye dañuy jëlee seeni moroomi saxaaba. Mu ne ko nag li nga may nettali damaa bëgg nga xam ne damaa bëgg nga nettali ma loo xamante ne nii sa digganteeg Yonent bi amul benn ku dox ku si dox. Moom kooka nga xamante ni moom la laajoon laaj ba ne ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi nee na ma min abdin muslimin yaqulu xiina yusbixu wa xiina yumsi thalaatha marratin, mu ne amul benn jaam bu jullit boo xamante ni dina wax su xëyee wala su gontee ñetti yoon lii may bëgg wax, raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan, mu ne illa kaana xaqan ala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyama, lu dul mu nekk àq joo xamante ne suñu boroom dana ko gërëmloo keroog yowma alqiyama, maanaam dana ko gërëmloo dugal ko àjjana. Xadis boobu Abu Daawud solo na ko, ni ko noonu tamit Annasaa'i solo na ko fi assunan al kubra wa fi amali al yawmi wa layla, ni ko doon tamit al imam Ahmad tamit solo na ko. Waaye xadis bi am na ak ñàkk ak wéradi bu nekk si càllale ga, ndaxte am na ku ne ku fa nekk ku ñaan Saabiq ibnu Naajiya, te moom majhul la. Majhul bu ñu waxee mooy koo xamante ne ni xamuñ li si borom xam-xamee xadis jàngale ngir ñu mën a jël xadisam wala ñu mën kaa delloo. Ñaari xadis yooyu nag boo leen boolee dañuy dëgëralante, dañuy dëgëral, loolu la ñuy wax naan xasanun li gayrihi. Kon xadis bi ak bële boo leen boolee ñoom ñaar mën nañoo dëgërante, ñu mën kaa tegtaloo. Ni ko doon tamit am na beneen xadis boo xam ne ñëw na si xadisu Abi Saïdin al Xudri, Muslim soloo ko ak Abu Daawud. Boo delloo si baatu Abi Daawud ma ngay wax naan Yonent bi salaam di wax naan man qaala raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan wajabat lahu aljanna. Nee na képp koo xamante ne wax na wax ji ma tudd, kooka àjjana war na si moom. Donte nag fii tuddul ne da kay wax saa yu xëyee wala su gontee, waaye boyal dafa boyal rek ne saa yu ko waxee rek moom àjjana war na ko. Suñ ko méngaleeg ñaari xadis yële rot mooy xadisu Sawbaan ak xadisu kon jëlee si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mooy ka àndaloon ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne kon bunt bi day dëgër lool. Ñu gis ne kon mën nañoo tegtaloo xadis boobayee di ko wax saa suñu xëyee wala boog saa su ngoon jootee, wallahu alam. Waaw, beneen xadis bi muy ñaareelu xadis bi mooy xadisu Anas ibni Malik, moo topp si ñaareelu laaju waa ji. Mu ne xadisu Anas ibni Malik bi muy wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku wax bu xëyee wala bu gontee allahuma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshika wa malaikatak wa jamica xalqika bi annaka anta allahu la ilaha illa anta waxdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Nee na képp ku wax loolu gufira lahu aw gafara allahu lahu zanba. Am yeneen di baat yu ñëw di wax naan bu ko waxee Yàlla dana ko def mu mën a goreel nangami nangam si ay nit. Xadis boobee ak baat yooyu mu ñëw yëpp dara wéru si. Xadis bi daif jiddan. Boo xoolee li si ñëw si ay yoon bëri na torop, moo tax boo deelee si kitaabul Bayaanul wahmi wal iham libni al Qattaan al Faasi, ma ngay junju ñàkk ak wéri di xadis ba. Tey boo delloo si daifu sunani Abi Daawud lil imaam al Albani, moom tafsil na si, jotal na si lool si taxrij xadis ba, ma ngay leeral foofa yoon ya ñëw si xadis ba te benn wéru si, kon xadis booba wérul, wallahu aalam.
Barakallahu fikum ya cheikhana. Laaj bi ci topp, cheikh bi, kii day laaj nee na bu fekkee ne dafa am benn xadis boo xamante ne dafa ñëw ci ay yoon yoo xamante ne ay yoon yu bari la, waaye daanaka xadis bi yoon woo ci jël rek boo ñëwee da ngay gis ne am na ziyaada boo xamante ne dafa am ci xadis bi, maanaam yenn yoon ya muy jaar tarixa bu nekk rek da nga ca gis ak ziyaada goo xam yokku nañ ko ca xadis bi ca matn ba. Nee na ziyaada boobu bu fekkee dafa am, ndax boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngat xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am nañ ay yoon yoo xamante ni mënees nañ xam ana kan ci ruwaat yi, kan ci raawi yi nettali xadis bi moom moo def ziyaada boobu? Bu fekkee tamit loolu daf fekk ne am na, ne loolu ban anam la ñuy jaar ba mën a xam ne kii ci tabaqa bi moom moo yokku li nga xam ne moom mooy ziyaada bale ci xadis?
Barakallahu fiika. Laaj bi mu laaj, laaj bu xaw a am ak sew-sew la, laaj bu am solo la, te it am nag sew-sew, ndaxte day dellu ci liñ naan ilmu naqdi, naka la ñuy diingatee xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu siy tontu nag dañ naan aha kay, borom xam-xamee xadis moom, xadis bu ñëwee bëri ay ziyaadaat, ñoom xam nañ yoon wa ñu war a jaar ba mën a xam ka yokk ak ka yokkul. Loolu mooy waral boo delloo si téere yi nga xamante ne nii dañuy bàyyi xel si loolee, moo xam kutubu sunan la wala yeneen i téere, ay temps ñu nettali xadis dana zaada fulaan kaza, ñu ne diw de moom moo yokk lii, ndaxte ñoom xam nañ ne diw moo yokk ngir yoon ya ñu war a jaar. Yoon ya ñu war a jaar nag pour mën a xam loola, dara mënu see gën a gàtt yoonu jamu turuq, muy dajale turuqul xadis, mooy jéem a taxrij xadis bi, jéem a xool ñan ñoo nettali xadis bi ci ay yoonam. Su dee jamcu nañ turuq, si lañ mën a sukkandiku si jamcu boobu ba xam la ñuy yokk ak ka yokk. Moo tax foofu am na qaayida boo xamante ne ulama al xadis dañ koy jëfandikoo, te Ali ibnul Madini daan ko wax naan: albaabu ida lam tujmac turuquhu lam yatabayan xata'uhu. Bunt bi bu fekkee ne dajale wuñ yoon ya, mënuñoo xam la say njuumte. Kon il faut ñu dajale yoon ya. Kon nit ki nga xam ne bëgg naa xam ne lii dafa yokk ak kan moo ko yokku, na dellu képp ku taxrij xadis bi mu dellu si téeréem ba. Su demee bu dellu si téeréem ba, dana xool càllale ya, dana am lu ñu naan madaarul isnaad, mooy càllale yépp si kan lay dellu, mooy ki nga xamante ni moom mooy centré li nga xam ne moom mooy càllale bi, madaarul isnaad rek. Loolu lu am solo la. Comme ça bu ñu ñëwee ñu ne xadis bi ñi koy nettali ñëpp dañ koy delloo si al imaamu Zuhri. Kon al imaamu Zuhri moom mooy madaarul isnaad, càllale yi bu ñu ñëwee si moom la ñuy dellu. Laata nag al imaamu Zuhri, da ngay xool foofa wuute ga fa lay am. Kon su fekkee ne talaamisatu Zuhri ñoom ñëpp dañoo dëppoo si benn wax ji, kon da ngay xam ne al imaamu Zuhri moom moo def doolente ga. Waaye su fekkee nag ñoom seen biir dañoo wuute, foofa nag dina am koo xamante ne ni da ngay xam ne moom moo dolli dolli gi. Léegi nag kooka dolli dolli bi ban téere moom moo ko soloo, si ngay mën a sukkandiku xam ne kon kii moom moo dolli la doo la mu dolli. Ni ko noonu tamit su fekkee ne li gën a suufee Zuhri wuute ga fa la nekk, comme ça ñu ñëw si al imaamu Malik, nga xam ne day am si lu bëri si Muwattawul imaamu Malik. Malik nettalee nii si téeréem bi, am beneen riwaaya ñëw nettalee neneen. Foofa da ngay xool di càmbar rek, su ko defee da ngay dajale. Boo xoolee ña nettali xadis bi jëlee ko si imaam Malik si benn anam ñaata lañ, ñoom ñëpp lii lañ wax, ñii diw ak diw ñoo génnee seen xadis, da ngay xam ne ñooñu dëppoo nañ si kàddu. Waaye su fekkee ne am na keneen ku wuutee ñooñee nga xamante ñoom ñoo dëppoo si benn kàddu googu, da ngay xam ne kon moom moo dolli la mu dolli, wala boog moom moo wuuteeg ñoom. Loolu yëpp nag la ngay xam ne li si gën a gàtt mooy jamu turuq, dajale yoon yi, jàng isnaad yi ba mën a xam yoon bu si nekk fa ngay dellu, ba sa mën a xam ka yokk ak ka yokkul. Waaye nag du xam-xam boo xamante ni bu yomb la, dafa laaj maanaam ak muñ, dafa laaj ni ki noonu tamit dellu si Aqwaalu ahlil ilmi, bañ a yàkkamti. Loola ku si ngéeju rek xamal ne Yàlla defal na ko fatx si xam-xam bi. Yàlla nañu ko Yàlla defal ak mbooleem ñi ñuy topp. Jazakumullah xayran.
Amin wa iyaakum ya cheikhana. Kii tamit dafay laaj, nee na léeg-léeg nga jàng ab xadis koo xamante ne ci njeexintal ga dañ cey wax muttafaqun alayhi, waaye léeg-léeg ñu yokku ci ne wa lafzu lil Buxaari, wala ñu ne wa lafzu lil Muslim, wala sax mu nekk ñu yokk ne nettali xadis ga tudd ay ñi nga xam ne ñoo génnee xadis bi, waaye ñu ne lafzu li fulaan. Nee na loolu buñ ko waxee lan lañ ci jublu? Mu taxal ci tamit sa même laaj ja ne léeg-léeg tamit ñu nettali xadis ba pare ne ala chartil Buxaari, wala ñu ne ala chartil Muslim, wala keneen ku manti doon. Ñu ne nag loolu, mu ne nag loolu ñaar yooyu lan lay tekki ci buntu boobu?
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmad. Laaj bu njëkk bi mooy buñ génnee xadis bi ba pare ne muttafaqun alayhi, ne wa lafzi la wa lafzu lil Buxaari aw wa lafzu li Muslim, lañ sa jublu mooy baat yi ma indi nii si bërëb bii, ni ma ko indee nii noonu la ko Buxaari indee si téeréem ba. Muslim nag dëppoo naag Buxaari si génnee xadis ba, waaye baat yi mën naa am wuute seen biir, donte nag maanaa ji moom benn lay doon. Maanaa ji mën naa doon benn, waaye baat yi ñu jëfandikoo mën naa wuute, mën naa wuute. Comme xadisu man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Xadis boobu dañ naan muttafaqun alayhi, waaye dañ naan wa fi lafdin li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Bu Muslim na leen la ko nettalee, donte maanaa ji boo xoolee li muy wax mooy lépp lu li muy dàq mooy lu ñu sos ci diine. Kon loolu lañ si jublu, mooy baati kan laa indi, baatu Buxaari laa indi wala baatu Muslim laa indi. Te loolu nag dafa baax lool ci kii taxrij xadis di ka leeral baatu kan la sukkandiku, baatu kan la sukkandiku, ngir kii dellu si xadis ba bu delloo si beneen téere bu du téere boobee du ne moom dafa juum si baat ya mu askanalee diw. Waaye su fekkee ne moom baat yi askanalee ne ko diw ma ko génnee, boobaa day am solo. Ay temps même baat yi sax wuute gi day am solo, day am ay axkaam yoo xamante ne nii ñoo siy topp. Loola moo tax ñu koy leeral saa su ne. Laaj bu ñaareel bi nag mooy suñu waxee ala charti al Buxaari aw ala charti Muslim aw ala chartihima, baat boobee de ka njëkk a jëfandikoo ñu tuxal ko si téeréem mooy alxaakim fi lmustadrak. Ba mu ñëwee si téeréem boobee daf ne dinaa génne ay ahadis yoo xamante ne nii si téere bi qad ixtajja bi mislihima cheykhaani aw ahaduhuma. Dinaa génne si téere bi ay xadis yoo xamante ne nii Buxaari ak Muslim layoo nañ xadis yu ni mel wala kenn si ñoom ñaar. Moo tax saa yu rotalee ab xadis danaan ala chartihima, su fekkee ne lam si jublu mooy charte ya méngoog xadis ba, boo delloo si Buxaari ak Muslim da nga ko fa fekk. Wala boog mu ne ala chartil Buxaari, wala su fekkee ne charte ya nga xamante ni moom moo nekk si xadis ba si Buxaari kese nga koy fekk, wala boog mu ne ala charti Muslim, su fekkee ne charte ya sa Muslim kese nga fay fekk. Lañ jublu nag ala chartihima mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si càllale gi, kenn ku nekk si ñoom al imaamul Buxaari wa Muslim ñoom ñaar ñëpp génneel nañ leen ay xadis, maanaam ixtajju bihima aw ixtajju bihim, layoo nañ seeni xadis génnee ko sa téere wa. Donte xadis bii may nettali moom doo ko fekk si Buxaari, xadis bii may nettali doo ko fekk si Muslim, waaye gaa ña ko nettali ñoom boo delloo am nañ yeneen i xadis yoo xamante ni ña nga sa Buxaari, am na yeneen i xadis yoo xam ña nga sa Muslim. Loolu lañ jublu ala shartihima. Su fekkee ne ñoom ñëpp ñu nekk si càllale gi, ku si nekk am nga ay xadis sa Buxaari, ku si nekk am nga ay xadis sa Muslim, te ñëw ala shartihima. Su fekkee ne nag gaa ñooñee dafa am benn benn yoo xamante ne ni dafa am benn ku nekk si càllale ga koo xamante ne ni Muslim kese ko génneel waaye Buxaari génneewu ko, dañ ñaan ala sharti Muslim, ndaxte am na si kenn koo xamante ne nii moom boo delloo si téere Buxaari doo ko fekkal foofu ay xadis. Su fekkee ne nag tamit ala shartil Buxaari kese noonu la tamit, dañ naan kon am na si càllale ga kenn koo xamante ne ni ay xadisam si Buxaari kese nga koy fekk waaye doo ko fekk sa Muslim. Moo tax ñu naan ala sharti al Buxaari. Waaye nag mbir moomee lu bëri si borom xam-xam yi dañ koy wax di tàbbi si ay njuumte yoo xamante ne nii dañuy sukkandiku si zahirul isnaad, mooy li ma wax nii diw de moom moo nettali càllale gi te moom am na ay xadis si Buxaari, kon ala sharti Buxaari.
Wala ñii de ñoom ñëpp ñoom ñoo nettali xadis bi, te ñoom ñëpp am nañ ci xadis yi Buxaari Muslim, kon ala shartil Buxaari Muslim. Fekk ne ñoom xooluñ anam bi nga xamante ne nii moom la Buxaari Muslim sàmmoonteeg ba mën a génnee xadisu kookee. Mu nekk ak sew sew boo xamante ni bu doy waar la. Ma joxe ci misaal, am na fi ruwaatul xadis kuñ naan Sufyaan Ibnu Xuseyn, ku nekk xam na ne siqa la, ku ñuy wóorlu xadisam la. Moom Sufyaan Ibnu Xuseyn moomu, boo delloo ay xadisam da nga ko fa fekk sa Buxaari, da nga ko fa fekk si Muslim. Moom bokkoon na ci taalibe az-Zuhri, al imaamu Zuhri, te ku nekk xam na ne al imaamu Zuhri Muhammad Ibnu Muslim Ibnu Shihab az-Zuhri, ku nekk xam na ne ay xadisam la fa nekk si ay saxe saxe ni bëri na trop. Kon càllale gi nga xamante ni ni Sufyaan Ibnu Xuseyn, càllale gi nga xamante ni ni Sufyaan Ibnu Xuseyn moom moo koy jëlee si al imaamu Zuhri, Zuhri jëlee ko si Salim ibn Abdillah Ibni Umar, Salim jëlee ko si baayam Abdillah Ibni Umar. Kooku bu mu jaradi da nga koy xooloo da nga naan ala hada ala shartihima, bokk na si sharti Buxaari Muslim, ndaxte boo xoolee la nekk si càllale ba jee si ay rijaal, ñoom ñëpp ku si nekk am ngay xadis si Buxaari Muslim, waaye càllale gii bi hada tarkib laysa ala sharti al Buxaari wa laysa ala sharti Muslim. Lan moo waral loolu? Ndaxte Sufyaan Ibnu Xuseyn doo fekk mukk Buxaari di génnee xadisam ba muy jëlee si Zuhri direct, ndaxte moom mudaafun fi cheikhihi Zuhri. Kon moom ni mu tarkibee isnaad bi dëgg-dëgg la, bu fekkoon ne da ngaa jël Sufyaan Ibnu Xuseyn muy bopp kese, moom am na ay xadis si Buxaari, am na si xadis si Muslim, Zuhri ni ki noonu, waaye Sufyaan Ibnu Xuseyn ani Zuhri doo ko fekk mukk si Buxaari, doo ko fekk si Muslim. Kon il faut ñu xool wan ban anam la Buxaari yi génnee xadis si kookee ñu naan ñoom chartul Buxaari chartul Muslim la. Loola waral Xaakim tàbbi si njuumte gu bëri goo xamante ne nii dafa sukkandiku si zahirul asanid, waaye du xool kayfa axraja cheykhaani li haulaai rijal, surtout rijal yi nga xamante ne nii seeni siira dafa am ay jam-jam, maanaam borom xam ne dafa am lu ñu jëm si ñoom. Foofee il faut nit ki daal di tey xool naka la al imaamul Buxaari Muslim génnee kookee ba mën a méngale anam boobee ak anam bi muy wax naan ala sharti al Buxaari Muslim aw ala sharti al Buxaari aw ala sharti Muslim, wallahu alam.
Barakallahu fikum ya cheikhana. Laaj bi ci topp, kii dafay laaj nee na léeg-léeg nga dugg ci téere yi fekk ñuy wax naan yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunnaam bu daan tëdd guddi daan jàng surat Zumar ak suratul Bani Israil, yaani suratul Isra. Muy laaj nag nee na ndax xadis woowu lu wér la lu bàyyeekoo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmad. Xadis boobu xadisu Aïcha radiallahu anha moom moo ko solo jëlee ko si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tirmidi génnee xadis bi, ni ko noonu al imam Ahmad ak Nasaa'i ak keneen ku dul ñoom, mu nekk xadis bu wér boo xam ne càllale ga wér na. Foofa Aïcha nee na kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yanaamu xatta yaqraa zumara wa bani Israil. Yeneen sax daan woon nelaw guddi mukk lu dul dafa jàng suurata Zumar ak suuratu bani Israil, te mooy suuratul Isra. Loola mooy xadis bi nga xamante ne nii Tirmidi solo na ko ak imaam Ahmad ak Nasaayi. Xadis bu wér la, càllale ga wér na, amul sikk sàkk, ndaxte Hamad Ibnu Zayd moom mooy nettali càllale ga, jëlee ko si Abu Lubaana, Abu Lubaana jëlee na ko si Aïcha, kon càllale ga wér na. Waaye boo xoolee si yoon yi am na si baat boo xamante ne nii kenn ku ñaan Abu Rabi Suleymaan Ibnu Daawud al Ataki moom moo ko nettali jëlee ko si Hamad Ibnu Zayd. Ma nga yow foofu naan kaana yaqra'u kulla laylatin bani israila wal muzammil, da daan jàng suratu bani israil ak muzammil. Moo tax fii moom baat bi Suleymaan Ibnu Daawud Abu Rabi al Ataki moom moo si wéetu, moo si wéetu. Nga gis ne laaj bi dañ koy méngaleeg laaj ba ñu laajoon si naka la ñuy xamee ka yokk ak ko yokkul, ba nga jamoo turuq yi si ngay soog a xam. Waaye nag keneen ku dul moom si taalibe Hamad Ibnu Zeydi, ñoom dañoo wax ne kaana laa yanaamu xatta yaqraa az-zumara wa bani Israil, zumar la daan jàng bani Israil. Kon muzammil Abu Rabi moom moo si wéetu. Waaye ku mel ni Affan Ibnu Muslim as-Safar waxul loola, Abdurahman Ibnu Mahdi waxul loola, Salih Ibnu Abdillah waxul loola, ak ñeneen ñu dul ñooñee. Su ko defee foofa dañ naan la.
Abu Rabi Suleyman Ibnu Daawud al Ataki wax la joo xamante ne nii wérul si xadis bi, waaye la wér mooy Yonent bi salaa sallam laataa mu daan nelaw da daan jàng surata Bani Israil wa Zumar, comme ni ko taalibe Hamad Ibnu Zeyd jëlee si moom. Wallahu alam.
Jazakumullahu xayran ya cheikhana. Laaj bi ci topp moom itam dafay laaj ndax lii lu wér la. Nee na dañuy faral di gis nit ki aw xale bu juddoo, ñu ne wala boog ñu daal di nodd ci nopp ndeyjoor ga, daal di iqaama ci nopp càmmoñ ga. Mu ne ndax loolu aw xadis bu wér moo ci dikk di ko saxal? Bu fekkee ne loolu wérut wala boog amul, lan mooy li nga xam ne mooy sunna ga fa am?
Naam, barakallahu fika ya Cheikh Ahmed. Nodd ak liqaam si noppu xale ba mu juddoo wala bañ koy tudd, xadis yi fi ñëw yépp benn wéru si, amul benn xadis si wér. Bal ñàkk wér ga dafa tar lool. Ñëw na ci xadisu Alxasan ne Yonent salaa sallam ba mu juddoo daa nodd si nopp wa, xadis boobu wérul. Ñëw na tamit si beneen xadis boo xam ne Yonent salaa sallam nee na képp koo xamante ni am na ab gone gu ko Yàlla jox, mu nodd si nopp ndeyjoor ba, liqaam sa nopp càmmooñ ba, loola dana ko soril li nga xam ne moom mooy Ummu subyaan, benn feebar la wala boog li nga xamante ni moom mooy pexey seytaane ak yu ko niru. Waaye it xadis boobu tamit ñàkk wér ga dafa tar lool, amul benn xadis kon bu si wér si gàttal. Donte al imaamu Tirmidi bi mu génnee xadisu ne Yonent salaa sallam noddoon na si nopp Xasan, daf ne hada xadisun xasan. Waaye foofa il faut ñu bàyyi xel ne al imaamu Tirmidi xasan si moom newul ne saa su ne noonu lay nekkee si yeneen borom xam-xam yi. Moo tax ku mel ni al imaamul Albani ba mu jàngatee xadis booba te àndoon ak Tirmidi si atte booba, mujj gi da see taraajo, maanaam dafa deltu ginnaaw si atte booba, mujj wax ne xadis booba wérul te bunt bi amul dara lu si wér. Loola nag ñu si bëri dañuy wax ne ayib la si imaamul Albani, fekk ne ñoom dañoo xamul, waaye loola dañ ko kaa war a taggee, ndaxte day wane ne moom kaana munsifan, xam-xam rek la doon wër. Su gisee ne lii moom moo gën a yelloog la mu nekkoon, da ngay gis ne da ko fay baax. Te nit ki nag loolu la war a def, ndaxte nit ki li muy sukkandiku si xam-xam mooy la ko gëstam wan. Su ko gëstam wanee lii tey, ëllëg ak fii woon ko leneen lu gën a wér, loola dafa war a bàyyee la njëkk la, te xam ne loolu mooy wax nit nekk nit koo xam ne yakunu mutajarridan lil xaq. Al imam Albani dafa taraajo si xukmu boobu ak keneen ku dul moom, donte boo delloo si ku mel ne al imaamu Ibnul Qayyim si téeréem boobu di wax si attey xale ñu juddu, da ngay gis ne mu ngi fay rotal xadis booba di ko dëgëral, waaye xadis yooyee benn wéru si. Lii sunna daal mooy ñu daal di koy taxniik. Taxniik mooy fexe ba toqantal ko ba mu mën a nàmp weenu ndeyam, ba mu nàmp weenu ndeyam. Taxniik nag Yonent sax daan na ko defal xale yu bëri, surtout xale ya doon juddu te dundam di xale waa Lansaar ak Muhaajiroon. Dañ daan ku si musaana am ab gone da koy indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko daan jël, daan na jël lu mel ni tuuti tàndarma boole ak zam-zam, daal di koy notoñ ci gémmiñam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ba xale ba mu nooy nepp, mu daal di koy riitale ci gémmiñu xale bi pour mu mën a nàmpu gémminu ndey ji. Kon loolee moom mooy sunna ji sax ci xale bu judd liñ koy defal, waaye noddu ga ak liqaam ba sunna saxu si, donte yenn borom xam ne dañ naan mënees na kaa jëfandikoo ngir buntu ne dañ koy soril seytaane, waaye bu ñuy soril seytaane loolu dafa war a tënku si tegtal, te tegtal bi si ñëw wérul, kon ba ko fa dem sa la wér mooy li nga xamante ne nii mooy li am solo. Wallahu aalam.
Jazakumullahu xayran ya cheikhana. Nee na moom dafa doon yittewoo li nga xam ne moom mooy jàngat lan mooy alxadisul qudsi, waaye mu daal di liiraloon ki nga xam ne moom mooy Cheikh Al Usaymin, mu cay wax ne moom xadisul qudsi daal lafdan wa maanaan yëpp dafa bàyyeekoo ci suñu borom, comme ni alquran bàyyeekoo ci suñu borom nekkee lafdan wa maana. Mooy te moom jàngoon na ne alquran xadisul qudsi moom maanaa ga moo bàyyeekoo ci suñu borom, waaye lafz ga lafzu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Neen loolu nag jaxasoo woon ci boppam, mu bëggoon a xam lan mooy la wér ca masala boobu.
Barakallahu fika ya Cheikh Ahmad. Li gën a dëgër si wax joojee mooy alxadisul qudsi buñ ko waxee mooy xadis ba nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi koy jëlee ci boroomam direct te du doonul ab alquran.
Baat yañ koy nettalee mooy Yonent bi di wax naan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabi yi di wax naan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii ma yarwihi an rabbi azza wa jalla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si li muy nettali jëlee ko si boroomam. Wala boog beneen baat bi qaala allahu azza wa jalla, saxaabi yi naan Yàlla wax na fii ma yarwihi anhu rasuluhu, si loo xam ne Yonent bi moo ko jëlee si moom. Ñaari baat yooyee moom la ñuy faral di gën a jëfandikoo bu ñuy nettali al xadiis al qudsi. Waaye nag wax ji gën a dëgër lan mooy teqaleem ak alquran mooy ne al xadiis al qudsi maanaa ja moom si suñu borom la jógee, waaye baat ja moom jógeewul suñu borom, si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee. Baat yi jógeewul suñu borom, loolu mooy li gën a wér. Lii tegtal ci loolu mooy su fekkoon ne dañu ne jëmmi baat yi si suñu borom la jógee, foofa kon dana am ñaari mbir yoo xamante ni dana gaar suñ kanam. Bu njëkk bi mooy kon alxadiisul qudsi moom mooy gën a sori càllale, moom moo gën a sori càllale ka alquran, ndaxte foofu amul intermédiaire diggante ak yenente beeg boroomam salla, diggante yenente beeg boroomam subhanahu wa taala. Te alquran bii moom yenente sallallahu alayhi wa sallam jëleewu ko si boroomam direct, waaye Jibril moo ko ko wàccee, Jibril moo ko ko wàccee, loolu alquran wax na ko. Kon su fekkoon ne dañoo wax ne xadiisul qudsi moom baat beeg maanaa bi yëpp suñu borom la jógee, kon càllale gi nekk ci xadiisul qudsi moom moo gën a jege, moo gën a jege, ndax foofa yeneen bi sallallahu amul intermédiaire digganteem ak boromam si foofee, te loolu yaakaar naa kenn du ko wax. Bu ñaareel bi mooy su fekkoon ne dañ ne xadiisul qudsi jëmmi baat bi tamit suñu borom la jógee, boobaa kenn mënu kaa teqaleeg alquran, kenn mënu kaa teqaleeg alquran. Kon boobaa dañ naan mook alquran ñooy yem benn degré. Te li gën a wér mooy xadiisul qudsi ak alquran am na lu leen teqale lu bëri. Bokk na te leen teqale mooy alquran nit ki koy jàng da koy jàng ngir am si tiyaabo, te xadiisul qudsi moom kenn du ko jàng ba ñu bind la si tiyaabo. Bokk na te it alquran suñu boroom ba mu ko wàccee dafa ne kenn mënul indi lu ni mel, aaral ko boppam, te loolu amul si xadiisul qudsi. Moo tax da nga gis ñu ne lii xadiisul qudsi te fekk di wérul. Kon la gën a wér mooy baat yi daal suñu yonent bi la jógee sallallahu, waaye maanaa ji moom suñu borom la jógee. Loolooy waral nga gis xadiisul qudsi day dagan nit ki nettalee ko baat bi, keneen nettalee ko beneen baat. Waaye su fekkoon ne suñu borom la jógee direct, kon dootul daganati ñu nettalee ko beneen baat comme na ko suñu borom jàngale lañ koy nettalee. Te loolu si alxuraan kese la yem. Loolu mooy wax ji nga xam ne moo gën a wér si masala bi. Wallahu taala alam.
Jazakumullahu xayran ya cheikhana. Kon xam nañ ci la ñuy taxaw ci suñu émission Alfatawa fi ilmil hadith. Di fàttali ñi nga xam ne ñoo doon laaj ne am na ay laaj yoo xamante ne des nañ, waaye bu soobee Yàlla laaj yooyu yëpp danañ ko laaj cheikh bi, bu ko defee mu tontu ci yenn émission yi nga xam ne ñu ngi ñëw. Ñeen ñi nga xam ne tamit ñu ngi am seeni laaj, mënees nañ ko yónnee ci fi nga xam ne mooy suñu numéro bi ñuy jëlee laaj yi, muy 77 688 22 98, wala ñu posté ko ci suñu site xamlu sa diine, www.xamlusadiine.com, wala ñu wàccee ko ci fi nga xam ne mooy suñu page Facebook bi xamlu sa diine, wala ci yenn groupe réseaux sociaux yi nga xam ne groupe WhatsApp yi la, dañ fay jàllale fatawa yi. Bu ko defee fu mu ci mënti wàcce rek, incha allah danañ ko jot laajte ko cheikh bi. Di leen jox dig daje incha allah ba beneen mardi ci 15 jours, bu ko defee ñu dellu si waat ak yéen ci xam-xam bi di xam-xam xadis. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu cheikh, yàlla na ko Yàlla sàmm, defal ko tawfiq, yokk xam-xam bi, Yàlla yombal ñu, defal ñu tawfiq. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.